Sextape bi moo tax yow nga gën a ay mbiram nga gën si bañ a sawar wala lu xew?
Wallaahi, barki Cheikh Ibrahim, laajal ñuy seetaan.
Mais moom, mais quand même weddi na.
Non, lu Kaolack di dund tey. Si Sëñ Mboup ak Ousmane Noël, man waxoon naa leen ko démb.
Ah bon?
Je reçois des appels, ay nit yu may jégalu naa ma: wallahi, buñ la déglu woon du ñu dugg si guute bi. Rifu, yow yaa ñu gën, yow yaa ñu yee. Bi ma leen di alerter si Ousmane Noël, bi leen di alerter si Serigne Mboup boobu, il n'avait pas compris.
Mais quand même Ousmane Noël weddi na quand même.
Ousmane Noël aussi. Sextape bi.
Nee na loolu gars yi coow la, dem nañ fi tribunal.
Loolu dinaa la si wax benn affaire bu clair et net nga dégg. Ousmane Noël njëkkeewu ko fi. Mais étant mon frère, xam nga ne.
Mais li ngay wax ni, est-ce que am na si preuve tamit?
Non, mais am na, mais loolu am na.
Non, toog ni rek ni am na tamit. Loolu dafa yomb.
Moo tax ma ne la loolu dafa xew si bureau yëpp. Ousmane Noël la ko mujjee aussi.
Ah, mais weddi na de.
Non, mais dëgg la, mais man.
Wala ba léegi yow da nga jàpp ni mbir mi am na.
Non, am na, mais étant un musulman. Dafa am loo xamante ne nii bëggoon naa ko wax directement. Certes moom toog na benn plateau télé mu wax si man lu ñaaw.
Ah bon?
Si, mais duma ko tontu parce que Ousmane Noël du sama nawle te man bañuma ko parce que Maolana Cheikh Ibrahim. Parce que munuma bañ Ousmane Noël parce que Kaolack la dëkk. Dama gis ne munoon na doxalee lu gën a rafet ni muy doxalee. Damaa gis ne mën na doxalee nu gën a rafet ni muy doxalee. Wallahi, bu ma woon téléphone léegi ma décroché ko. Bu ma laajee xalaat ma jox ko ko. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla si weeru koor bi. Vidéo boobu, Yàlla bu ko Sénégalais yi gis. Vidéo boobu, Yàlla bu mu feeñ. Vidéo boobu, Yàlla na réer. Xam nga pour lan? Parce que Ousmane Noël, c'est un père de famille.
Yow da nga gis vidéo bi wala?
Non, mais gisuma ko, mais nous on est des Sénégalais quoi. Donc xam nga bugguma bokk bu dee am na, Yàlla bu mu feeñ.
Yàlla am na, Yàlla bu mu feeñ.
Yàlla na réer. Bu dee loolu lu am la, Yàlla na réer. Yàlla bu si nit jegee fu Ousmane Noël di defee loolu, Yàlla na réer. Mais moom it jàng na si lii, peut-être lii liggéeyu ndey la wala ñaanu waajur la. Teg bi génn na, am na peu de gens yu ko am. Donc mais moom yeggul si toile bi ba tey, mais na si tirer leçon, mu defaraat ginnaawam. Parce que tey bu Ousmane Noël cóollee, man maa cóollee. Xam nga pour lan? Parce que ñun waa Kaolack lañ. Tey bëgguma dara luy ternir deru benn autorité bu nekk Kaolack. Te Ousmane Noël du fa autorité, mais responsable la fa. Parce que am na fa mouvement, ay jeunes am nañ ko fa, moo topp si ginnaaw Diène Farba.
Très bien.
Politiquement, attention, il peut avoir quelque chose politiquement parce que am na mbooloo. Am na doole, mais nag mu defaraat tooginam ak jëfinam.
Très bien.